Barakaatuhu. Asalaatu wasalaamu bi adadi ma fi ilmillahi alayka wa ala alika ya rasulullah. Aqisna sari'an bi sabilillahi, barke Borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di leen sant bu baax. Ñu xam ne nañ xam li ñu ci dajale te ànd ko dal, te xam ne bis bii bisub jariñu la saahir ak baatin, waaye day bis boo xam ne képp koo xam ne amoon nga ci xayr xam tuuti ci dayo bis bi, war ngaa ànd ko dal ak xalaat ngir tawféex gi ci am. Waaye lu jiitu tawféex gi, coono yi ci borom dajoon ak metti yi ci borom dajoon ak jafe-jafe yi ci amoon ak tumuranke gi ci Sëñ Tuubaa amoon ak wéetaay bi ci Sëñ Tuubaa amoon, lépp moom dong mu gàddu woon ko ba tey njariñ lii dikk. Kon war nañoo dal te xam ne njariñ li Sëñ Tuubaa képp ko liggéey, te liggéey bi ba koy liggéey kenn jàppalewu ko ci. Kon war nañoo xam lan mooy daye bis bii, ndax bis bi naa am ne bisu sant la borom woote, waaye nag nañ xam ne lu jiitu loolu moom la borom dafa tuuranke woon. Ñu fekk ko ci am réewam, fekk ko ci ay njabootam, fekk ko ci ay taalibeem, jàpp ko, tuumaal ko, génne ko, te dara warul ko lu doon gi doon jaamu Yàlla di liggéeykatu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye loolee moom de mu dëggal ko ci boppam, xam ne li natt yi di metti metti ak tuuma yi, moom xam ne ne jaamu Yàlla la di aji liggéeyal rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ba waxal ko boppam, ba wax ne inni abdullahi jàlla wa xadim lil Mustafa la si siyaadatu tëddoom. Kon moom li ko taxoon a jóg ñett yi rek ci la bokk. Kon liggéey boobu mu liggéeyoon ba amee ci kawe njort, ba xam ne bu dul woon bis bi kenn du am tala am jàmm bay toog ak sa njaboot, baa ngay tala lekk yow dong, baa ngay tala naan, baa ngay tala tëdd. Kon bu dee sant la Sëñ Tuubaa borom yi, war nañoo delloo si xel yi, xam nan la ni sant la Sëñ Tuubaa boromam ngir delloo ko njukkal, ndax dafa wax ne bis bi de ci la amee moom Sëñ Tuubaa li nga xamante nii ne mooy àjjana ji nga xam ne moom la Yàlla ubbi te dootu ko tëjal, ak mboolem bunti sawara yi Yàlla tëj te dootu ko tijji, ba neewoon na mboolem ñi may yaakaar sun ma toppul woon, ku ci nekk ëllëg yawmal akbar donte benn saa dana la ko sëpp sawara bala ñu laa dugal àjjana. Waaye bis bi moo tax ñu mucc ci, ndax moo wax ne bu dul woon ak bis bii de, moom sëriñ bi wax ne bi muy liggéeyal yonente bi sallallahu taala wa sallam, qultu ila al muxtaari maa qad fataha baaba jinaani wa ilayhi man qad fataha ila nabi wajjahtu maa qad aglaqa baaba jahannama wa anna al xalaqa. Nee na ci bis bi ci la liggéey Yàlla ba mu tijjil ko mboolem bunti àjjana yi, waaye ci la ko Yàlla tëjal mboolem bunti sawara yi. Loolu la Cheikh Moussa Ka ne bu ñu ko nag demam gi kon wolof nasaraanu te kon billahi ñëpp dem niiraan yi, ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu tey safi buuri tey nasaraanu, kenn amatul xëcc li wa illaahi kaa nga ci tóore ñëpp jaanillaahi, l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel na làmbaay. Kon bis bi muy bisub sant sunu borom subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa génn gi mu génne woon Mbàkke Bari, ànd ak tiis yu metti, ànd ak coono yu metti, nga xam ne bi muy génn di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi na fi ñett yoo xam ne bu ci nekk dafa ay jafe-jafe la. Ba ci njëkk mooy bàyyi na fi doom joo xam ne xamutul kañ lay gis baayam, waaye bàyyi na fi rakk yoo xam ne xamutul kañ la gis seen mag, Waaye bàyyi na fi ay seex yoo xam ne xamagul kañ lañu gisaat seen sëriñ. Muy bis bu tiis, mu jaayante boromam. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam xamal na ko sa borom nee na kenn du la dimbale, ndax yaa gàddu natt yi, yaa ko engagé. Sëñ Tuubaa engagé ko ca jomam ja. Amul kenn maami kenn ku mën a taxaw ne bi Sëñ Tuubaa yi dem ci géej gi sama maam la àndaloon ba liggéey bi sotti, amul ci kenn maamam ku mën a taxaw wax loolee. Cheikh Moussa Ka wax ne wal mi mokk na te kenn déggul kàngam te bàyyi kenn teewu ci te ñëpp jariñu nañ. Kon liggéey boobu ba amee, bi mu amee ci diggante ba boromam, dafa taxaw ñaan boromam subhaanahu wa taala na ko wajal masiri fawqa zanni ya karim ij'al ruju'i xayra ajrin la yarim. Na nga def sama dem bii naka we sama jortu man Sëñ Tuubaa, waaye sama dellu si gi ma war a dellu si na doon ab yool boo xam ne du dañ mukk. Waaye Yàlla yëmul foofee ci may gi mu ko may ngir dem gi muy dem, ca la yónni waat Jibril alayhi salaatu wasalaam, mu xamal ko lan la bëgg ci demam bii. Sëñ Tuubaa doog ko ne li kun bikun sarmadan waj'al masiri yasa jawfal fara lil wara misla naharini. Te loolu liggéey boobu ba mu koy liggéey, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw ne ko man na leen képp la am ci lu ma lay dimbalee, mooy saa bu natt dee ñëw naa la ñëw ne la Ahmadu waajal bis suba am natt dina ñëw, yaa xam noo koy dékkoo. Sëñ Tuubaa na ko nangu naa. Keroog bi Sëñ Tuubaa di génn, Sëñ Fallu mi ngi nettali bis ne bi Sëñ Tuubaa joxe Maam Cerno Ibra Faati ndigal ba mu dugg ci néeg bi ngir waxtu wi jot na, ban takkoon ko fas wi awnullahi ba Sëñ Tuubaa war ci. Nee na Sëñ Tuubaa dox na ab diir, nee na ñu fàttaliku ne der bi génnagul. Maam Cerno duggaat ci néeg bi di génne der bi. Sëñ Fallu nee na keroog bi ñu gisee suñu Baay Cerno di daw di def fas wi, maa ngi wokk Cheikh Moustapha naan ko xoolal Baay Cerno ma ngay daw. Ndeke booba li di doon ay gone moo tax, waaye xamuñu woon li xew, ndeke booba dañu yóbbu sëriñ bi. Muy bis bu boo xam ne lu metti la woon. Sëriñ Tuubaa tumuraanke tumuraanke boo xam ne keroog wax na ne dañ ko wàcce maa yomba, wéet na fa wéet boo xam ne dafa mel ne néew bi faatu ban tàbbal ko ci bàmmeel, ay mbokkam man ko gannaaw. Mu nekk fa ay at, juróomi at yoo xam ne Sëñ Tuubaa tegul cin, tegalul ko cin, tibbul, sexul, tëddul, dara fekk ko ci yii ngir dara warul ko. Ngir lan? Ngir sababu xaybatiya anna Allaha arada anaala minhu jaaha wa an akuna shafi'an li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Waaye loolee ku ne xam ne ne ñett yooyu yëpp Sëñ Tuubaa réussite na ko. Ba ci njëkk mooy Yàlla garaat yi mu ko mën a nar a may ak daraja yi, wax ko kenn de, waaye daraja yi Sëriñ Tuubaa de, Yàlla mi ko am, mi ko moom dong mi ko bind moo ko xam. Ndax xaabat maqaami an siwaat baaxil xadim la wax, sama daraja ump rek kiwul kulul suñu borom subhaanahu wa taala. Cheikh Moussa Ka wax ne maqaamam borom Touba amul xutbu bu mu ko may, wa yaxlaqu maa laa ta'lamuun borom Touba, moromam borom Touba dootu am gannaaw ne bii te ak xarnu dootul feeñ boo dee ak Serigne Touba. Kon maqaama yooyu suñu borom digal ko ci bés bi, ku dul suñu borom xamoon maqaama yooyu. Waaye la ca topp muy shafi'an li qawmi, ku ne xam ne ne Serigne Touba ba mu ñaanee suñu borom ngir mboolem ñi aju ci moom mucc ci sawara, ba muy taalif Matlabul Fawzayni la junj loolee Yàlla wasrif asaaba naari an jumlati man bi yata'allaqu min abnaa'i saman. Waaye keroog bi liggéey bi matee ba mu war a ñibbi si ñëwaat ci réew mii, keroog la ko suñu borom ne liggéey ba nga ma doon ñaan nga doon shafi'an li qawmi, bis na ko tey may naa la ko. Keroog la may mboolem abraar yooyu yëpp ñu ànd ak sunu Sëñ Tuubaa. Moom la Sëñ Tuubaa wax ne wala niyal abraaru fii uxraaya wan xaadili duna teel xilaaya. Kon daga abraar yooyu ñoo am loolee, am fu la joojee takkoog Sëñ Tuubaa. Waaye mbooleem fu Yàlla mës a gërëm rek bi Sëñ Tuubaa di ci géej gi, àndoon nga ak Sëñ Tuubaa ci liggéey boobu, ci liggéey suñu borom. Waaye dimbaliwoo ko ci dara, ndax moom dimbaliwul kenn ku dul Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa tiitul, tëxatul, dawul, raful, ndax lastu axaafa durril xalqi ba'dama fawwadtu amriya ila rabbi sama. Loolee la Cheikh Moussa Ka ne fitam waa gën a rëy ba mel ne Abdou Jàmbaar, amul soxla ci capitaine wala ci soldat, jaasi baa fetal baa karawaas du te Serigne Touba di way ca naa. Kon nan fàttali ko bis bii, xam ne jàmm ju nu am tey ëllëg bis bii moo nu ko may. Sëñ Tuubaa nag liggéey bi ci liggéey ba ki nu yaakaar ñun mu boole ñoom muy Serigne Omar da ci am cër bu rëy. Nañ xam nag Serigne Omar moomee lan lañu ci defal mooy lan.
Waa as dégloo.
Nit nag dana am dara, Sëñ Abdoulaye nee na umpale ko te am ko, xam ko tey, xam ko tey ñàkk ko, nee na umpale ko te am ko moo ko gën. Waaye waat naa ci Sëñ Tuubaa dana umpale Sëñ Omar. Kenn xamagu ci Sëñ Omar, ndax nañ ko war a xëñtu dëgg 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 ak pas-pasam diggante ak Sëñ Tuubaa. Dañ ko war a wër ba gis ko. Ngir moom pas-pasam ci diggante ak Sëñ Tuubaa da ko wër ba gis ko. Ndax koo xam ne jàng nga mbooleem xam-xam yi diine yëpp, ba génn ci mbooleem xam-xam yëpp, ba mën a wootee sax, mën a nit war laa topp. Waaye loolu lépp doyutu nag, man Yàlla tax mun na la laa jaral nga laxasaayu dem ba Makka ak Madina ngir wëri borom jamono, kooke war nañoo xam mooy kan. Kon fan la Sëñ Omar àggoon kon?
Waaye mu dajeeg dimbalu Yàlla, muy ki nga xam ne mooy borom jamono joojee nga xam ne ku ñëwul ci moom doo màndi, ndax ku lay romb daw jëm faneen xaw ma lu muy wuti, xanaa dof na yaa saytu mboolem lépp lu baax lu ñuy wuti. Ku not gaynde not mbëfër dàq seggal ñay mu daw du sooboo ki booy nëpp jëba Yàlla gis na la. Kooku mooy Sëñ Tuubaa. Moo tax bi muy wër Sëñ Tuubaa moom Sëñ Omar, bi ko xetub Sëñ Tuubaa di xeeñ amul sago moom Sëñ Omar, ndax xam na ne ki ko war a àggale ci Yàlla xet gaa ngi koy xeeñ te faaw mu gis ko. Sëñ Omar nag bi mu gisagul Sëñ Tuubaa ku baax la woon, waaye bi mu gisee Sëñ Tuubaa la bokk ci ñi gën ñi nag moom. Loolu moom lu leer la moom, ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne mbooleem gaa yu baax yépp biñ ñëwee ci man dama leen a gënal. Mbooleem ku mus a am dara ci lu baax bi nga ñëwee ci man dama koo baaxal. Kon Sëñ Tuubaa mooy ngëneel, ndax taktiilu sul qudrati wal iraada faddala nii wax wali araada la wax. Nee na Yàlla mi borom kattan di borom ngëneel moo ma gënal man Sëñ Tuubaa. Moo tax ku ma sa ànd ak Sëñ Tuubaa gën nga. Sëñ Omar li muy baax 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 ba mu gisee Sëñ Tuubaa ba jox ko boppam la bokk ci gaa yi gën, waaye ku baax la woon. Liggéey boobu nag mu jaral ko lu nekk, mu jaay léppam. Ñun bu ndemee amee ngor dara ci ngor, lépp ñu liggéey Sëñ Tuubaa, ñun waa kër Sëñ Omar kenn waruñu cee man. Ndax Sëñ Omar de jaay na dundam, jaay na ruuxam, jaay na yàpp yaramam, jaay na njabootam, jaay na yitteem, jaay na guddeem, jaay na bëccëgam, lépp jënd ko Sëñ Tuubaa, te xam ne Sëñ Tuubaa dong moo ko man doolee. Kon maa ngi soññ saa bopp di leen soññ, di xam ne buñ jugee fii nañu takkaat laxasaay te góorgóorlu, te xam ne jàpp ne dafa gum dara, ndax Sëñ Omar de mus sa tekki laxasaayam gi. Ba bi muy dajeeg Sëñ Tuubaa bi ko Sëñ Tuubaa di gërëm, ba mu dikkee dafa gën a takkaat laxasaayam bi liggéey Sëñ Tuubaa di ko joxewaat, te moom Sëñ Tuubaa yéeg na ko ba seetal ko. Kon maa ngi jégalu ñëpp Sëñ Matar, ndax waxtaan bi bëggoon naa mu gën a gudd, waaye waxtaan balaa neex coow day dakk, ndax li ñuy wax danoo ñor, ñi koy déglu moom xam nañ ko, waaye ñi ñu dul déglu ñun li ñuy wax gënuñu ko, gënuñu noo ñor ci li ñuy wax, ndax ñun kon nan xam ne Sëñ Tuubaa dafa woote bis ba mu jógee ci géej gi, 18 fan ci weeru safar, Sëñ Tuubaa toog di xaar nattu yi. Jibril ñëw na ko, sa borom nee na bis na ko tey nattu jeex na fay des. Sëñ Tuubaa dajale mag ñi ba ñëw, daal di woo Sëñ Balla Fally Dieng ne ko na ngeen fi jógee da nga ma yëgal mboolem fare yi ne Ahmadu nee na 18 fan ci weeru safar naka ñëpp sant la Yàlla. Waaye ndeke nañ xam lan mooy sant la Yàlla. Sëñ Tuubaa dafa ne li tàmbalee ci ganaar ba ci giléem, te ganaar ak giléem dem ca daral nga di xoolee ak di wax ak di waxaale taxu mu jóge fa ab xaalis koy. Kon nanu am jom murit bu ne bu dee li ngay woote Sëñ Tuubaa dëgg la ci yow, donte genn ganaar mën nga ko defal Sëñ Tuubaa ci bisam bii. Bu fekkee am nga jom laa wax nag, boo amul jom nag fu mu ci yow dara, waaye murit bu ne boo amee jom donte genn ganaar war nga koo njukkale Sëñ Tuubaa ci bisam bii. Koo xam ne nag nee nga màggal Tuubaa gi daa neex, te neex gi mu neex ci yow mooy lekk yeeg naan yi, te yow boo demee wér sa xol mu wér na la ne defaloo Sëñ Tuubaa 500. Loolu war ngaa seetaat sa bopp. Kon nañu fedd li laxasaay yi, fedd li pëstéef yi. Sëriñ Malick yàlla na fi yàgg te wér, yàgg sunu kanam ak rakkam, ñun taalibe yi ñu yàgg fi, te xéewal yi dolliku, wërsëg bi dolliku, te yàlla na nu Yàlla yee ci Sëñ Omar, yàlla na nu Yàlla yee ci Sëñ Omar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.